Wàllu tàggat yaram, 25e journée Ligue 1 kon la ñuy wax. Orange, AS Pikine ak Linguère bu Saint-Louis, ñoom nag daal nañu cay def résultat yu am solo, ndax daan nañu AS Pikine daan kon Jàmbaar 1 bal ci dara, Linguère daan Olympique bu Ngor 2-0. Loola may leen ñoo amaat taxawaay bu am solo ci kon classement bi. Résultat dimanche yi kon nii la tëddee: Port dafa daan Guédiawaye 2-0, Yego ak Casa foofa match nul la, kenn dugalul dara. Linguère daan 2 niñ ko waxee Olympique bu Ngor. Ba waral samedi it mën ngeen a jàpp ni amoon na résultat yu am solo, ndax diggante Gorée ak Jaraaf foofa match nul la, ku ci ne ñaar nga dugal. Ñaari Tari ak US Ouakam ñoom it match nul la, ku ci ne benn nga dugal. Classement bi may kon Jàmbaar jiitu am 41 poñ, Linguère topp ci 40 poñ, Jaraaf ñëw kon ak moom it 40 poñ ci wàll woowu. Naka noonu Olympique bu Ngor moom it daal dina am lu toll ci 40 poñ. Ba tey ci wàllu football, diggante Sénégal ak Mauritanie, ñu jàpp ko 20 fan ci weeru sulet, manche retour qualification CHAN bi. Coup d'envoi bi ñu ngi ko jàpp bu 8 waxtu ci guddi jotee fële ca Nouakchott. Kon lay am match booba nag ca ale ba gaynde yi ñoom ñoo ko jëloon ndam li 1 bal ci dara daal la ñu daanoon. Bi yoon nag ñu bëggaat rek defaat taxawaay bu am solo ba ñu gis ni jafe-jafe ci wàllu koppar ak yu ni mel lépp daal la ñu war a régler ba ca bis ba xale yi seen xel du nekk lu dul ci football am ndam. Maître Augustin Senghor di ci sàkku nguur gi mu am ci taxawaay. Ñu déglu ko ci micro Cheikh Tidiane Dione.
Waaw, amoon nañu tuuti jafe-jafe, kooku duñ ko làq, parce que xam nañu ne ca njëlbeen suñu kilifa waxoon na fii ci ay jafe-jafe ne que ñoom dootuñu jël lépp en charge. Donc amaana am na ay jafe-jafe, ñoom jàppan mujjee nañu jàpp ci benn fànn, li ci des ñun ñu jël ko en charge. Ñun métti lu wuñ ko. Li ñuy ñaan rek, comme ñun jël nañ ko en charge, li nga xam ne mooy jëm ci équipe A bi ci match 14 août bi ak match bi nga xam ne mooy match 6 août bi, lépp li nga xam ne état bi war na ci mun def pour mu yemba, ñu defal ñu ko, parce que mbir mi defe naa fi mu toll ñun su doon suñu sago, suñu fédération dina dem ba am moyen ba nga xam ne dootul wéeru ci kenn, day demal boppam. Mais comme mënagul, état bi war nañu ko ne jàppale, parce que loolu mooy li nga xam ne mooy jëmale football bi kanam. Et am nañu yaakaar ne ni ñuy doxalee di liggéey ba léegi, di yëgoo, di waxtaan, bu fekkee ne ñoom mënuñ jàpp, ñun ñu jàpp, dinañ ko gën a wéyal. Mais soxla nañu nag ndimbalu état bi ci li nga xam ne mooy équipe A bi, parce que ni équipe A bi li muy laaj ci koom, benn mennum fédération bi antanu ko. Donc vraiment dañuy lancer appel suñu kilifa yi, état bi, pour ñu jàpp ci préparation bi.
Athlétisme, ñuy rafetlu taxawaayu Mamadou Kassé Anne, moom spécialiste boobu 400 mètres et di doomi Sénégal. Moom jàpp ni moo jël final 400 mètres et ci championnat yi ñu doon def fële ca France, 48 secondes ak 93 centimes kon la ko daw ci dimanche ji la mu doon ñaareel victoire, ñaareel ndamam daal moom Kassé Anne ci compétition ak distance bu ni toll. Loola dal xel bu ñu gisee ni fii ak weer daal championnat athlétisme yi ci àdduna bi dana tàmbali fële ca Moscou, ñu jàpp ko 10 fan jàpp 18 ci weeru août.